Kooku bas la de, nice. Mais naka tey nag baa mu ngi def neex rek. Baay baay yaa ngi waajal affaire yi baay. Affaire bi ñëw na ba pare de. Yee baay, dama duggoon marché baay, na sa kii daal la baay, daal la bu non mënuma laa imaginer daal lu mel sax billaay. Non man xam nga lu ma jaaxal na si kaay non ñaari booy yi quoi, Katek Virginie non bu booy gars yi su ñëwee nu ma a def laa xamul baay, xam nga kan laa siy jël man daal xam naa damay mujjee bàyyi bañ a def affaire bi quoi. Mais lépp dina nice, dina nice bàyyi, dina nice bilaay, dina nice de. Mais yow defal teew rek, defal kanam su defee dangay bàyyi am gën a xam moom ren moom relation ren bi day am nu ma lijjanti ak gars yi quoi. Oui, noonu la fay demee nag bilaay.
Boy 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 yow boy boy yee nga ma boy.
Ah.
Boy yow kat ak Virginie nga wax xaw ma boy.
Ah.
Ñaar yow ñaar nga yor ñaar.
Ah daa bay nu may def bàyyi, yaa ma gën a xam rek ñun góor yi moom infidèle rek.
Léegi man nag.
Non yow sa bos day baax sa bos
Eva ak Marie su ñëwee bàyyi.
Non nga réglé ko rek bàyyi, am nga fi gars Abdou Kana ngi fi nga jox ko kenn ki rek am nga gën a xam.
Non man ñaar ñëpp laa nopp.
Ah bàyyi man xaw ma sa kaare, non man xaw ma sa kaare.
Waaw léegi damay bàyyi kenn ki léegi dem lijjanti damay dem.
Ah donc su ñëwee da ngay xool koo ci gën a kii rek nga ba kenn ki jël kooku yaa ma gën a xam.
Léegi yow noo def?
Non man dinaa ko gérer de bàyyi.
Ah man dem naa ko gérer bàyyi.
Ah waaw kon ñu ko def noonu. Waaw noonu la fay demee ko.
Mais bàyyi. Affaire dina métti xel li ñuy wax si infidèle mu ngi nii. Dañuy jël loo xam ne attanuñu ko quoi. Boy li ñuy wax ne waaye sama waay waxu guddi.
Ah Abdou xanaa ah du.
Mais copain tey boy waxoo de nu mu demee. Mbaa sa kaal bi du dox suñu bopp.
Non booy damay fa noonu booy.
Eh.
Sama booy bi gaan Mari. Démb dama ko woo gaan jot yaayam booy. Yaayam laa Dama envoyé sama audio gaan booy jot yaayam tegal ma lu tar.
4500. Mais
Xamal na ma ne booy du ñëw booy.
Ah boy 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 do affaire bi kon dina jàmp de bàyyi.
Mais boy.
Mujjee métti de.
Mais et pourtant daaw dañ ko gérer mu neex.
Waaw daaw.
Mais ren aussi gaan.
Non cat bàyyi cat la.
Mais dara nañ ko gérer.
Ah.
Waaw ñu ngi lay ñaanal si suuf yàlla baax.
Waaw baax na.
Yaa ma gën a xam.
Ñu ñëw bàyyi. Pourtant man dama doon nelaw sax booy Mamadou moo ma yee bàyyi. Ah sama gars yi xam nga tëdd di stress bu bàyyi.
Ah bàyyi Abdou mu mel ne dañ lay woon nii de bàyyi.
Ah appel ah.
Waaw appel la bàyyi. Non.
Allo. Allo waaw kooku la. Ah Rose. Rose ça va naka mu? Yaa ngi si jàmm bu baax. Bon xaaral nga sama numéro en fait numéro xaar na ma ko ah. Ah waaw dëgg la noonu lay demee.
Bàyyi xanaa sa gel bi la bàyyi.
Non Rose la Rose la sama ex la quoi. Non sama boy mooy laaj quoi kan la. Waaw mais waaw la moom dana toog sa yite.
Booy daa mel ni yaa ngi siy waaj a dal.
Ah mais li ngay wax nii moom doy na waar. Ay sentiment.
Ah bàyyi. Waaw nga ñëw de.
Ay sentiment pour ñu nekkaat quoi.
Bàyyi.
Non oui ma loolu xool loolu waa c'est extraordinaire ah. Après xool foog ñu gisee yaa bëgg na ñu wax si quoi yaa bëgg na may nice par téléphone yi du ma kii. Mais aussi niñ bàyyante woon dafa xawoon yéeme quoi moo tax boobu léegi wax ma dara quoi.
Ngi dal na si de.
Xool oui ma jar sax muy gudd léegi xool après naa la jéem a cool après ñu daje. Yaa bëgg a xam. Ah waaw baax na après naa la jéem woo ñu teg.
Ngi dal na si de. Non boy. Waaw nice na boy.
Nice na boy.
Yow léegi boy.
Non dal nga ci.
Waay booy yow yaa du ma seetaan booy. Booy bu daaw bi dafa neexoon booy man ak Maria booy.
Non, non,
Mais dara ngeen.
Léegi yow sa kaal lijjanti nga ko quoi.
Man pare naa man infidèle baaxul man bàyyi naa infidèle.
Boy, Kaana, kaana. Kaana du non bu ma xool
Infidèle baaxul bàyyi naa infidèle booy yéen amu leen yéen da ngay yàqule booy.
Lan la yàqule Nekk na affaire yi neex na de.
Booy. Aja.